Bismillah fii niin ak daara yàllaaw sawi baqa abin bi fiika yàllaaw. Yaa man lahu al-amru, yaa man laa sharika lahu, wasiwa ma lil waad li fiika yàllaaw. Wajaatuka al-yawma yaa Rahmaanu muntajiyan fawzi bima situfi dunyaaka yàllaaw. Anta rahiim rasi arjo bi rahmati ala ulaaqiya durran minka yàllaaw. Anta rahiim lasi arjo bi rahmati ala ulaaqiya durran minka yàllaaw.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Yéen bokki taalibe yi jàkkaarloog nun noonu, yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di siyaare bépp taalibe ak foo mën a ne di ma dégg mbaa nga di ma gis. Gannaaw bu nuyoo Sëriñ Basiiru mii nga xam ne moo nu indi fii ci toolam bii fii ci Thiel, daf maa jox sama leetaru bopp, woo ma ci maag sama njaboot. Ma ne ko nangul naa la ko, ndax sama baay Daaru Salaam Jóob gii loolu la ko sance. Dafa ba mu koy sanc 1966 jëm 67, temps yooyu la sancoon dëkk bi. Waaye dafa yónnee ci barabu Sëñ Tuubaa ba, ne ko tàggul ma ko, ne ko dama bëgg fu may jaamoo Yàlla, yar fa sama njaboot, di fa liggéey, di fa am lu leew, di ca joxe addiya, di ko dundee. Kon nag bu sëñ bi jëlee leetar ne ci gor yu mel noonu, sant nu ko ne daa bëgg ku ko goral déjil ko, loolu dañ ciy sawar, ndax nun loolu lañ nu yaree, lool la lool ci la nuy xëy ba màgg nii. Kon nag noo ngi ñaanal sëñ Bas toolam yi doon tool yu barkeel, waaye Yàlla defal ko fan wu gudd wu yaatoo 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 yaatu yaatu, tool yeet la ci Yàlla def barke. Sun xol sedd na ci sant gii mënu ko sant, ma sant ko tund woon nu ànd ñëw. Kon nag sëriñ Bas ku baax la, ndax waa kër sëñ Touba kuñ ne baax na, loola dara desu ci. Waaw, te ko nun ñëpp dégg nañ xalifa yi fi jaar li ñu ko waxal. Waaw, sëñ bi li mu waxoon mooy sama tànk, mooy sama bët, mooy sama làmmiñ, mooy léppam. Loolu fu jullit nekk dégg nga ko. Kon daal sëñ Bass toolam yii noo ngi koy ñaanal tool yi dool yu barkeel yu am solo, loo xam ne lu mu fi sàkku rek Yàlla na ko am. Noo ngi ñaan fanam gudd, di ñaan ab xalifaam Yàlla bàyyi ko fi ak mboolem waa kër sëñ Abdou Khadir gi. Waaye nag di ñaan sëñ Muntaxa mi nga xam ne mooy xalifa bi yoon wi, yal na ko fi Yàlla yàggal, yal na Yàlla jox murid, yal na yàgg a jox ay ndigal murid yëpp, nu yàgg ne ci gannaaw di ko jëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Ak yéen fii ci daara Hisnul Abrar di Thiel, di daara ji nga xam ne moom la Cheikh Mouhamadul Bachir ibn Cheikh Abdoul Khadir woote, ñu di ko gor. Yéen a ngi gis nag réaction yi nga xam ne mi ngi am ci biir liggéey bi, di dégg kilifa yi. Waaye nag ñu ngi ci dalub Serigne Modou Mbacké moom Cheikh Mouhamadul Moustapha moom Cheikh Mouhamadul Bachir, mu ànd ak waa Saloum gépp nag ñëw wuy si wayjuram, waaye wuy si nag turandoo maamam, ànd ak mbokk yi ci liggéey bi. Ñu fekk ko ci dal bi ginnaaw boo xamante ne bii toll nañ ci war a noppalu ngir jógaat. Dañuy bàyyee kàddu gi ak Serigne Modou, yëg-yëg bi ak taxawaay bi nga xam ne am na ko ci liggéey bi Cheikh Mouhamadul Bachir woo ko ci turu Serigne Touba Cheikh Mouhamadul Mountakha.
Waa kay, jërëjëf bokki taalibe yi, ñu ngi leen di ziar bu baax, tey sant ci jataay bii nga xam ne ñu ngi ko jotaayoo ci barab bii. Sant bu baax a baax sunu kilifa yi, tàmbalee ko ci ziar bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha, xalif général des Mourides, di sant bu baax Serigne Bassirou Mbacke mi nga xam ne tey moo waral sunu jataay bii ñu ñëw di ko liggéeyale Serigne Touba fii. Wax dëgg Yàlla, sant rek lañ ciy def ñun ñëpp, mboolem taalibe yëpp. Tey ñi fi dajee ñëpp, cant gu rëy rëy la ñuy def, ndax liggéeyal Serigne Touba, ku la liggéeyloo moo la jariñoo jariñuloo.
Wax dëgg Yàlla, liggéey yi namoon nañ ko lool, rawatina ñun ñi nga xam ne dañoo féete Saalum, ndax mën naa am wërsëg wi demeewut noonu, waaye ñaq wi moom ñoo ko moom. Te Sëñ Tuubaa rek lañ gëm. Kon buñ sañoon di am lii, te lii mel na ne gëj nañ koo am lool, rawatina jëlee ko ci ku mel ne moom. Wax dëgg Yàlla, ñun ñëpp suñu xol dafa sedd. Keroog la ma ko wax rek ne ko: Mbàkke, ñun bu ma yoroon lu rëy a rëy dama la koy jox santee la ko, ndax kaay liggéeyal Sëriñ Tuubaa moom, wax dëgg Yàlla, xememoon nañ ko ci yow lool te amuñ ko woon. Kon nag buñ gisee liggéey bu toll nii, nga woo ñu ci ne ñu kaay leen liggéeyal Sëriñ Tuubaa, wax dëgg Yàlla dañ ciy delloo santaat bu baax a baax. Mbokki taalibe yëpp bëgg nañ, te it feeñ na ci tool yi. Yéene ji jéggi na dayoo. Keroog it wax naa ko ko, nee naa ko soo ko yaatalee ba bokki taalibe yi yëg ko de, dana kéemaane, ndax dootuñ fa xaj te du neex a organiser. Wax dëgg Yàlla moom ñëpp am ci moom yéene, yéene jooju feeñ na ci. Ku gis démb ak tey ni liggéey bi mel, nga xam ne tey jii mën nañoo wax ne bu du toon ni mu demee rek, mën nañoo wax ne jeex na. Kon nag la yéene ju ñëpp am ci moom rek la. Ni mu mel ci Serigne Touba, di ko liggéeyal Serigne Touba, ku ñëw mu ne ko dann, bàyyi léppam, lu nekk mu dégg ko, mën koo muñ, daraam du soppiku. Wax dëgg Yàlla, ñun ñëpp ku ci nekk ci moom rek lay xool. Wax dëgg Yàlla, ñun ñëpp ko yoreelu cant. Lii moom ñun ñi fi dajee ñëpp, sun xol sedd na guyi. Yàgg nañ koo bëgg a liggéeyal, waaye lii ñoo ngi koy doog a am. Kon nag ñun ñëpp ci maase sant, ndax dañ koy delloo njukkal rek, nu mënuñ koo fay, dañ koy delloo njukkal rek. La ma sëñ Moustapha waxoon ci sëñ Abdou Hakim, ba mu ne ma sa baay Abdou Hakim gërëm na la, waaye na la leer ne mënu leen koo fay, da ngeen koy delloo njukkal rek, waaye mënu leen koo fay. Waaw, kon nag ñu ki nga xam ne foo xool sa baay rek mi ngi toll ci wetam, di ko liggéeyal guddeeg bëccëg, wax dëgg Yàlla kooku loolu lu mu la liggéeyal rek da nga koy santee. Jërëjëf, tubaarkàlla, jërëjëf, jërëjëf Sylla.
Déjjatee ëkk ya nga xam ne ci li sëñ bi bëgg daal ci ndigal li mooy daa bëgg fii leer naññ ba nga xam ne machines yi nga xam ne ñoo fi war a daw, laam yi nga xam ne ñooy monter ëkk yi duñ ko mën a yàq, garab yi duñ ko mën a yàq. Loolooy sabab sëñ bi jox nu ndigal nga xam ne dañuy daaneel garab yi, dajjate ëkk yi, waaw.
Ngir liggéey bi, yaakaar ngeen ne dana yàgg wala du yàgg?
Nun moom ay murit lan, ndigal la ñuy jëfe. Bu dee 2 fan ñu def fi 2 fan, bu dee weer ñu def ko fi. Feeg sëñ bi noppiwut ci ñun rek duñ fi jóge. Waaw, noonu la ñuy doxee, waaw.
Lan ngay wax yeneen taalibe yi nga xam ne am nañ yéene ñëw fi te yaakaar ne léegi liggéey bi egg?
Ah, liggéey bi Serigne Touba daal, man du ma ko xaare soxla man. Suñuy kilifa yi duñ ko xaare soxla. Ñun buñ jotee ndigal duñ xam ne kër ga dépassé nga fa, amul lu ñuy wuti, duñu tukki. Li feek nekkuñ ca liggéey ba, ndax loolu deret la yoo xam ne dañ koo donn ci ñun. Deret la joo xam ne bu Serigne Touba soxlaa amatuñu soxla. Feek soxla si nga xam ne sëriñ bi matut, dootul nekkati suñu bopp. Li may soññi taalibe yi mooy nañu xam ne mag ñi leen amoon liggéey Sëriñ Touba leen ko jox. Tey kun fiy sukkal wala kun fiy defal teraanga, liggéey Serigne Touba tax ci la ñuy rawantee. Képp koo xam ne nag bëgg nga ëllëg Serigne Touba boo tàllalee loxo suñ borom fay la, da ngay nangoo liggéeyal sëriñ bi. Man amila saalihan fali nafsi, loolu la alxuraan wax, waaw.
Jërëjëf sëñ.
Ginnaaw Yàlla, ñu ngi sant sunu yaakaar Cheikh Abdoulahi borom Kéré Mbaye, di gërëm sunu sang bu tedd bi di sëñ Mountakha Mbacké, di ko ñaanal mu yàgg fi tànd wér. Tey ñaanal xalifa sëñ Cheikh Jëmb Fall mu yàgg fi lool tànd wér, sëñ Modou Amdi Khady Fall mu yàgg fi lool tànd wér. Di ñaanal sëñ Bass Abdou Khadre mi ñu jox liggéey bi, di ko ñaanal mu yàgg fi tànd wér. Di ñaanal kullu taalib ak kullu dongo yi fi teew ci liggéey bi, di leen ñaanal yéen tamit ñii de, yéen ñii di borom rajo bi. Kon liggéey bi xanaa dañ ciy sant sëñ Touba Cheikh Ibrahima yàlla bi ñu ci boolee, ndax lii day sunu wareef bu xam ne nii saa yuñ jotee ndigal, maanaam nii lañ koy mànkoo ñun ñëpp ànd ko taalibe di ko liggéey lii ngir sàkku ci ngërëmal sëriñ bi. Ginnaaw Yàlla nag, loolu nag dab nañ ci ngërëmal sunu yaakaar tey ëllëg di yaa Cheikh Abdoulahi borom Kéré Mbaye. Ànd ceeg moom mu woo mbooloo mi, woo taalibe mi, woo ñëppam, ay soppeem ñëppam rek woo na leen ci liggéey bi, te xam ne amuñu lu liggéeyal Sëriñ Touba ak Cheikh Ibra, ndax Cheikh Ibra daan dabe ndab, te lii daa bokk ci wow ndabal góor Yàlla, mooy xidmaal waaju baax. Kon fi ñuy sàkku ngërëm li da cee bokk. Kon ngërëm li ñu xam ne Yàlla bool nañu ci bis bi, kon ñu ngi ñaan tàmbale ko ci bismillahi rahmaani rahim, yeggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin. Tey ñaanal sunu sang yi tedd yi ñu yàgg fi loolu te ànd wér. Di ñaan jéego yi ñu ñëwee ak jéego yi ñuy dellu, Yàlla na doon jéego yi wasaare ko ci bépp mboolem jullit, ñëpp am ay xéwal, ñëpp yokk, ànd ak wér, ànd ak kattan. Ginnaaw yi liggéey bi nag Ñu ngi ciy santaat Serigne Touba moom mi ñu ci boole bu baax a baax ak sunu yaakaar tey ëllëg di yaa Cheikh Abdoulahi borom Kéré Mbaye. Di leen sant, di leen gërëm, mbokk yeeg xarit yeeg am di jàmm, soxna yeeg ñëpp teew nañ. Xanaa daal ñu ngi ciy ñaan wér ak kattan, jekku ndigal li lool, te ñaan sunu sang mu yàgg fi tànde wér ci barke Cheikh Abdoulahi borom Kéré Mbaye. Ku baax ki, sant nañ leen tamit, gërëm nañ leen, ndax reportage bi ngeen def tamit am na solo lool. Kon ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax yéen tamit ci barke borom Kéré. Liggéey bi nag ni ñu koy defee mooy saa su ne bu ngepp yi jiitoo, bu ñu déjjatee ba dagg garab yi, bàyyi ñoog wàllu ëkk yi. Kii tronc la, tronc boobu ñun dañ koy gas. Bu ñu ko gasee ba jot route ba, bot ba muy ren ba, doog a jël suñuy baramin. Maanaam gis nga nii ñu koy defee, gis nga ko, bu ñu jëlee suñuy baramin, maanaam dabu ren ga, ren ba bu ñu ko daboo ba jot ren ba, ba dagg ko, doo ko sulli teg fee ëkk bi, suulaat garab yi, suulaat ko ba pax bi maasaloo, ba xam ne travaux yi bu ñu fi ñëwee muy tracteurs yi mën cee jaar normal te duñ am benn gàllankoor daal. Noonu lañ tàmbalee liggéey bi nii daal. Waaw. Maanaam daanaka, waaw, kii yenn saa yi mu taxaw si ñeenti góor yàlla, yenn saa yi mu taxaw si ñetti góor yàlla ci ay xayma, ci ay équipe bi ñuy ànd daal. Yenn saa yi mu ànd ak ñaari góor yàlla, bu ñii di gas, ñii di wàqi, ñii di dabu but ba pour dindi reen ba. Ndax reen bi mooy tax bu si tracteur bi jaaree du am benn kal-kal daal, day mën a dox normal ni liggéeyam. Looloo tax ñu koy à peu près bu ngepp yi jiitoo, barami ni topp si ginnaawam. Noonu daal lañ jotee ndigal li. Waaw, noonu daal jotee nañ ko si ndigal li baax a baax. Ba sonal, waaw, amagul nag, ndax amagul, ndax ni ma yaakaaroon liggéey bi, comme tronc yi ñu fiy fekk, garab yoo xam ne day ànd ak tronc, xam ne dañ daan ñëw comme jamono yi ñu nekkee Njoñik, dañ daan ñëw dagg tronc bi, buñ daggee tronc bi, génne tronc bi, doog a gas but ba, muy reenu garab ba, doog koo dindi. Yàlla dimbali na bu ñëwee fii ba léegi ay ngeer lañ fi fekk ak ay rat. Waaw, ginnaaw yoolu yàlla daal, loolu tamit dimbali nañ ci liggéey bi, ndax bi ñuy ñëw ci àll bi di ñëw, yaakaar na ñun bu ñuy ñëw àll bu ñuul kukk lañ fay fekk, wante bu ñu duggee ba ci tool yi, gis naa ne daal ay rat laa fi fekk ak ay, maanaam nu ñu koy waxee sax, ay ngeer, te loolu méttiwul pour génne ko daal. Waaw, méttiwul daal. Waaw, gis naa ne liggéey yi njëkkoon ak yii maa wuute, wante sant nañ ci yàlla nag bañ fekkee daal liggéey bi ni daal. Waaw, waaw. Waaw, technique am na ci bu baax, mooy li nga wax ba pare, force bi am na ci, ndax lu toll ne ay baramin xam ne pesé nañ, booy xool ay 4 kilos ak ay ngepp, ma am kooku force koo yëkkati. Force boobu nag dañoo jàpp ne borom mbir mi moo ñu koy defal, moo ñu koy defal bu baax a baax a baax. Waaw, waaw, wax boo gisee ay magum taalibe ngi fi, ay xale ngi ci, wante daanaka boo xoolee kenn ku ne sa force rek ngay demee. Kon xam naa ne liggéey sëñ bi ak mbaaxu sëñ bi jàppandal na ci bu baax a baax daal. Waaw, kon sant nañ bu baax a baax daal. Kon jërëjëf, yàlla ngeen am jàmm, yàlla ngeen yokk, yàlla ngeen wér, yàlla nañ dabu ngërëmal sëriñ bi ci liggéey bi. Am kattan nag, milliards yu bari nag ñu ngi ko ciy ñaan, ndax liggéey sëñ Tuubaa lépp looy bëgg daan bu dee dam ëkk boo ci damm sax fasal li nga bëgg. Kon ñu ngi ciy ñaan milliards yu bari ba bu ëllëgee bu ndigal li ñëwee ñu def ko nu mu ko bëggee woon ci barke borom Kéré. Jërëjëf gaa ñu baax.
Lu ci seen taxawaay si liggéey bi, Cheikh Abdoulaye Mbaye moo woote liggéey bi, taalibe yëpp ñëw wuyu si ko. Sëñ Cheikh, sëñ Bas moo ko jox ndigal li, moom it mu woo ay taalibeem yëpp, ay taalibeem am ci fierté ak ngëm-ngëm ak bëgg wuyu si ko ci tool yi. Mooy lu ñu neex, di lu ñu bëgg, xam ne sëñ bi def nañu ci xolam, mi ngi ñuy bàyyi xel ci lu wér, ndax saa yu ndigal jugee rek mu wooñu.
Yéen fekkuñu leen ca waañu, mais ci waar wi lañ leen fekk. Waar wi lan ngeen ciy def?
Waaw, waar bi dinañ ci jël ay ëkk, dinañ ci jël ay matt yooyu tegale, dinañ ci maye tamit ndox. Dañ ñu koo sant ñu di ko def.
Ana yeneen jigéen ñi?
Ñeneen jigéen ñi ñu ngi ci waañ bi di lijjanti wàllum xéewlu añ bi, waaw.
Gis nañ ne fii yombul ci jigéen mu nekk fii. Yéen naka ngeen fiy nekkee?
Waaw, yombul, waaye affaire bi ngëm-ngëm la rek ak bëgg-bëgg. Ndax defe naa moom góor bu jugee rek jigéen war naa mën a topp ci ginnaawam. Ba tax na bu suñuy kilifa jugee ñun dañoo topp ci seen ginnaaw, di déglu nag li ñuy wax ñu def ko, di bàyyi seeni tere tamit di ko def ci Ibnu Cheikh Abdoulaye Mbaye ci bëgg-bëggam.
Gis nañ la nga yor siwam ndox di maye ndox, mais fii nit ñi dañoo tasaaroo. Naka ngay def ba tey bu kii maree fii, kii mar fee, naka ngeen di def ba yit leen ndox?
Waaw, da demee ba ndox bi jeexee, da ngay dem nga duy ndox, nga xool ñi nga xam ne woon la pour nga may leen ndox, nga may leen ndox. Ñooñu su fekkee siwo bi jeex na, nga demaat si oto bi nga duy ndox.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fall. La ilaha illallah.
La ilaha illallah, borom jaam ñi. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah Fall. Maam Seera Fall doy nga noo, doy nga Yàlla Fall, doy nga noo, doy nga jàmm ñépp borom ndimbalo yërmande doole mbaa ngërëmoo. Ñoo ngi ñaan Fall, dellu ñaan Seex Muntaxa yàgg fee. Ñoo ngi ñaan dellu ñaan Seex Muntaxa yàgg fee. Addiya Cheikh Ibrahima Fall, jërë ngeen jëf.